Jërëjëf waa Régie, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Tey nag waxi mag, liñ ci indi mooy waxi ku tedd ki, waxi Xaadimu Rasuul yi, waxi borom Tuubaa Xaadimul Xaadim, waxi aji màgg ji. Tey nag ñu dem ci xasida gi nga xamante ni mooy xasida Matlabul Sifaa yi. Matlabul Sifaa yi, gis ngeen xasida googu borom Tuubaa moo ko bind, waaye da cee am discours boo xam ni sëñ Tuubaa da ko cee def. Mu mel ni day jàkkaarloog askan wi di leen soññ, waaye mu mel ni day jàkkaarloog jullit ñi di leen ñaax, waaye mu mel ni day jàkkaarloog ummatu nabi alayhi salaatu wasalaam di leen dénk. Mu naan: wa jaal xulubana ala tawaddudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumi wala tadaaburi wala tabaaudi wala tanaafuri. Sëñ Tuubaa day wax wala wala yooyu ngay dégg, day dénk jullit ñi, di dénk ummatu nabi alayhi salaatu wasalaam, naan leen: wajaal xulubana ala tawaddudi, yàlla na suñu borom def suñu xol yi mu doon benn, nu soppante, bëggante. Borom Tuubaa loolu la ñaan. Nee na suñu borom suñu xol yi ñun ummatu nabi alayhi salaatu wasalaam, yàlla na doon xol yoo xamante ni dañuy bëggante, day doon xol yoo xamante ni dañuy soppante, day doon xol yoo xamante ni dañuy ànd doon benn. Mu ne nag bilaa tanaazu, yàlla buñ xëccoonte ci lu dul ak xëccoo, bu nu xëccoonte. Li Idiya di bëgg soxna Jaara di ko bëgg, na ko soxna Jaara bàyyi ak Idiya te xam ni moog Idiya benn la. Wala taxaasudi, bu ñu waxa, bu ñu iñaanante, déedéet. Li sëñ Moussa man yàlla jagleel ko ko, nga xam ni faalu li ma yurid la, loolu nan ko bàyyeeg sëñ Moussa, ndax loolu la ko suñ borom jagal. Da nga ciy ànd ak moom ba pare di ko apprécier. Sëriñ bi loolu la ñaan ci bayit bu njëkk boobu, ginnaaw bi mu waxee wajaal xulubana ala tawaddudi bila tanazu'i, bu ñu xëccoonte te bu ñu iñaanante. Mu tegtal ci ne wala taxaasumi, ay waay bu ñu xuloowante, bu ñu jàppante di waxante loo xamante ne ay wax ju ñaaw la, na ñuy rafetante suñu der yi, ñun ñëpp noo bokk li ñu bokk te mënuñu koo séddoo. Wala tadaabur, bu ñu songante. Sëñ Tuubaa mooy digle ba tey, nee naa la daa jàkkaarloog ni nga xamante ne ummatu nabi di leen digle. Mu ne nag wala tabaaxudi, bu leen bañante, bul gis diw rek bañ ko, xool soxna Jaara ba mu neex la rek nga ni soxna Jaara neexuma, neexuma jikkoom, neexuma wala ni muy def neexuma, bañ ko. Ba tax na fu ma jaar deram du set, fu ma jaar rek lépp lu baax lu ko nit ñi waxal dinaa ko yàq. Déedéet, sëñ Tuubaa nee na wala tabaaxudi, laagi laa naahiye la, dafay tere ay ndigali sëñ Tuubaa la, kon jëfe ko rek moo ñu war. Mu ne nag wala tanaafuri, buñ dawante. Soxna Idiya Caam, bu ma woppoon bay tërëf du ma daw, bu ma feebaroon bay lange-lange du ma daw, bu ma yàlla dogaloon ci man leneen tamit du ma daw. Hakaza ni ma gisee noonu la ñuy àndee. Kon nag lii mooy ndigal yi nga xamante ni sëñ Tuubaa moo ko bind ci biir xasida ak Matlaboul Chifa yi, muy digle yoo xamante ni da koo digal mboolem jullit ñu mel noonu. Nee na nañu bëggante, soxna Idiya Caam. Nee na buñ dawante, bu ñu xuloo, bu ñu xeex, buñ bañante. Loolu lan nga ciy dolli? Kese.
Soxna Jaara, loolu lañu su borom bi subhaanahu wa taala digal.
Dëgg la.
Ñun ñi nga xamante ne ndax yàlla li mu bind lu ne doomu aadamaa ko ci gënal.
Dëgg la.
Maam Jaara, loolu la maam Cheikh Fall naan, boo demee ba gis ci nit ak mbon, yow mi ko gis baaxagoo.
Dëgg la.